Vite fait, ñu ràññee ko ci crème boo xam ni kat maanaam boo ko defee sa yaram yooyu duñ la laal, ràññee ko ci cuuraay boo xam ni day dàq yooyu, ràññee ko it ci ñaari insecticide yoo xam ni fu ñu gis ay gunóor ak mbóot rey ko, ràññee ko it ci puudaru mbóot boo xam ni suy mu ne ngalañ, waaye it ñu daal di am pâte dentifrice am brosse. Kon la gamme Vite fait moo leen di may waaju baax.
Ah, la ilaha illallah, massage électrique, dugal say tànk moo lay ñeeramtal ba sa coono wàcc. La ma ci neex mooy da lay coqataan coqataanum suuf naan.
Ah, la ilaha illallah, barke yonent bi, sama waajaa ngi nii. Ah, waaju baax, Yàlla dimbali na la, jóge nga ca mbaar ma ñëw ci kes gi. Ah, sama waa ji, la ilaha illallah, biram ma ca loo dong bay mi ci jàngeeg mati mi ci saate. Ala baadoola, ala baadoola, Alaaji Bayti Seen sa bàyyi daan fecc lu góor ñi.
Waxoo dëgg.
Ñi nga doon fekkoo leen fi. Nee naa la sama bu masaan seen ku ñaaru ko mbal ni kii la sax.
Loolu amul.
Yaa bari jom.
Manta ne waaye lu tax bu ngeen di tagg nit di ngeen ko maîtriser? Sama maam nan laa fecculoo ku ñaaw ak nan lay reye ku ñaaw, te sama maam gën a ñaaw ci réew mi. Tey jii ku doon film ut castingu vampire ko du sama maam ndax ñaawe bu rëy. Njaay, di leen xool li ngeen di wax, bàyyi leen bu ngeen yaakaaree ab dërëb ci nit di ko wax di ko taggal ay maamam. Waaye mbasa mbasa waay.
Waa ju baax, baadoola nga de, baal sa ni nga mel i soppi ko gaaw ba dee. Yow mi, yow waa ju baax nag, yow da ngaa baadoola, xamoo sa bopp.
Bu ñu nee nii rek nga na saraax ak say weex, ma ne soo mun wayal nii. Ah, baax na.
Baadoola trop.
Nga wax trop waay.
Baadoola.
Waaye doxal.
Nga mel nga war a baax.
Non, da nga may bàyyi di wax yenn yi, bëgguma ko, bul ma jay.
Baax.
Monsieur le maire.
Waaw.
Ah, ndeysaan.
Waaw, yaa ngi si jàmm. Lii moom xanaa électrique bi la.
Ah, monsieur le maire, tabarkalla, macha Allah. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu. Nee naa la yaa taal lamp yi, yaa xutti tëli yi, miire armeer yi, jàkka yi xam nañu yaay kan, jumaa yi xam nañu yaay kan. Kenn jëppiwu la, kenn merewu la. Li ngay yóotu ci réew mi, Yàlla nga ko jot. Ala baadoo la, ala baadoo la, Yàlla sa jàmm yàgg.
Ndiaye.
Xam ba ma.
Ndiaye, kii faloogul. Balaa xotti tele xotti tubéy ju mu sol ngëj.
Waaw, baax. Xanaa bii mooy électrique bi.
Bii pour tànk la, tànk yi métti, coonay tànk, massage électrique bii.
Waaw, bii moom war naa ci am.
Moo ci ay. Waaye yow, ana sa gel ba nga fi àndaloon?
Ah, kooku libéré naa ko bu yàgg.
Nga ne?
Ah, kooku manuma def ak moom baax. Kooku daf may sonal. Kooku ma jëlee maire bi, maire bi lay lekk moom mu jeex. Après kooku moom manuma def ak
Ci moom di laa gis góor, jigéen di dul yàgg góor. Semaine nga koy doxaan, semaine mu wàcc la fi nuyu ndax bëgg dërëm.
Libéré naa ko.
Waaw. Maa yaa ngi si jàmm rek?
Waaw, sant nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Waaw, boo gisee ma ñëw fi sax, yow xam nga damay xëccoo gox.
Maire commune bi?
Waaw.
Da ngaa bëgg a falu?
Damaa bëgg nga jàppale ma. Yow gis naa ne yow fii am nga ay nit.
Waaw.
Tu es influent.
Waaw.
Bon, dama bëgg daal nga boole sa mbooloo ak sama mbooloo ñu jël maire bi daal.
Léegi yow su ma andee sama mbooloo, nga indi sa mbooloo, nga falu, xanaa yow maire bi dañ koy séddoo, ñaari bureau lay doon.
Yow xamante nañ bu baax. Yow du ma sa gan, xamante nañ bu baax. Bu ma jëlee maire bi nga xam na nañuy def man ak yow.
Yow am nga programme?
Waaw, dinañ xool, toog waxtaan, xam la la ñuy def ci gox bi rek.
Waaye yow amoo programme, amoo vision, amoo mentalité, amoo solution, bëgg a jël commune bi pour lan? Maa nekk maire. Yow maire, buñ la woowee ci maire, dafa am dañoo am yaakaar ci yow. Fan la nga andi programme, uti ay partenaires en Europe, dem andi ay Chinois ñu xotti bedd bi, ay ut ay Japonais ñu defal ñu ay concombre, ay salade de fruits. Pour yooyu lañ la soxlaa ñun. Voilà.
Loolu yëpp garaawul. Yow en tout cas defal li ma la wax, sa mbooloo indi leen.
Waaw, baax na.
Ma jël maire bi.
Baax na.
Après dinañ waxtaan yow.
Yaa ngi daw.
Ah, monsieur le maire, xaaral xaaral, noonu lay demaale.
Ay Njaay mii dalu ci di ki nga àndal faloogul de, amul programme. Boo ma tul dina la programme. Xool monsieur le maire ak montre course bi naan damaa yóbbu ba yor commune bi, montre ba ne sàmbaraaya.
Vite fait.
Ayca ayca ayca, tubarkalla, macha Allah, nee naa la vite fait yaa ngi romb ci réew ci yéexam ci ñàkk.
Salaamaaleykum. Aleykum salaam.
Alhamdulilah. Na ngi jàmm, yaa ngi jàmm.
Sant ni.
Voilà, bi mooy cuuraay bi, bi moo baax ci néeg, taal mu xeeñ, taal mu xeeñ. Waaw, bi moom, waaw, pompe yaa ngi fii, frotté baa ngi nii, lépp a ngi fi daal, waaw.
Jërëjëf ah.
Ah, taxul ma jaay la.
Merci.
Kaa ma jaay la.
Ah, am naa pat.
Salaamaaleykum.
Pour boo watoo. Maaleykum salaam.
Si jàmm.
Ah, kii yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Na nga def?
Sant Yàlla.
Ah, loo bëggoon? Na nga bëggoon ci fi?
Waaw, bu ci mel ni bii de laa bëggoon.
Ah waaw, lom set baa ngi.
Waaw, bii de.
Waaw, lom set baa ngi, mu ngi noonu.
Yow boo ko Ci doo am kii, wax dëgg Yàlla.
Maa wax lii. Ndand Kébémer, Gosaas rek, fépp set bi rek lay wax, maa la ko wax.
Mon garçon, comment tu vas?
Maa ngi nii.
Ça va bien?
Am naa lipo.
Lipo lèvre baa ngi nii, baax ci ay tuñ, baax ci sedd bi.
Yàlla ne Yàlla am naa pat.
Am na kii bi nii, huile bi.
Dëgg la, bi la ci pompe. Waaw, pompe bi. Maaleykum salaam. Ah, bel fii na nga def?
Waa, lii lan la nii?
Ah, lii lingette la.
Macha Allah di.
Bii baax ci yow. Lingette baa ngi nii. Ay, maa la wax li.
Li laa doon wër.
Jëlal, bii laa lay jox.
Ak lipo bi, xam naa ma nga may joxaale.
Vite fait, vite fait daa ànd ak njariñ. Vite fait, vite fait daa ànd ak njariñ.
Ah, sa jaay bi deex.
Lii lingette la. Waay, lii Lipo yaa ngi di nga koy tëwoo.
Bul ma tojal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ah waa, jongo ma.
Ma xam nga ne lii laa yàgg di wër.
Pour yow la. Électrique baa ngi.
Macha Allah.
Laay lay li la.
Kay man.
Eh.
Ma ne ko man lii laay
Tànn leen, tànn leen.
Macha Allah.
Rom lipo.
Dëgg neexul.
Da ngay raay rek. Mu nooy ni.
Ah, soxla.
yee baax ci Maa la ko wax.
Macha Allah, macha Allah. Xoolal bii nii.
Waaw.
Man bii ma ngi koy wër, ñett laa ci bëgg comme commande.
Waaw.
Sama goro bu góor.
Waaw.
Sama goro bu jigéen ak sama njëkke.
Yow.
Damaa bëgg sëy, dëgg neexul.
Jee jàmm ak njariñ, am nga sunu jàmm, am sunu njariñ. Jee jàmm ak njariñ.
Dëgg
Boo ko boolee ci sëy bi doo jël ndaare. Maa la wax lii.
Lay laaj.
Lii moom xam naa suñu waa kër dañ ko yëgagul, ndax suñ ko yëgoon.
Ah.
Ñoom ñëpp dañ ko yittewoo.
Nii leen jaay ñëw na ak vite fait.
Man de ci biir rek laa bëgg nga jox ma ci.
Bu ndee naa ko xalaat.
Mook kii bi la.
Dama leen ci jox te ku bëgg sax mën naa laa lebal. Man damaa neex deret.
Kon neex na.
Man aw ma problème.
Ah, kon neex
Man damaa neex deret. Waaye xam nga nu ñuy def? Ku ma ci jaay, dama lay may casquette. Nii laay def ak yow.
Ah, li neex na ba noppi.
Ah, yee, loo waxati? Loo waxati?
Macha Allah. Kontaan naa xanaa bëgg.
Takk leen.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Lii jongo ma ba yàqu.
Ayca tegal. Laa ilaaha illallaah.
Macha Allah.
Vite fait, vite fait. Da muy mani la man miin naa lii.
Mbaadu.
Damay taxaw ci géew 6 heures de temps ba fajar.
Waaw.
Di jox xaram bi, waaw.
Daa lii lay wër.
Maa la ko wax. Boo ko boole ci sëy bi am jàmm.
Dëgg neexul.
Pii rek ngay jël. Maa la wax lii. Ku ma jege jege njariñ. Vite fait laay jaay, jaayal tur ma damay jaay. Lipp la, da ngay raay mu nooy. Maaleykum salaam. Ah.
C'est la police.
Police. Ah, police ci sama taabal ji moom man lu ma def.
Am nga kayit bu la may pour nga kii ah?
Kayit?
Waaw.
Ah, dëgg Yàlla awma kayit.
Amoo registre de commerce?
Waaye man petite entreprise daal rek, damay soog ay door nag, dina koy tàmbali. Bëgg lu ma yóbbu kër ga rek.
Sëñ bi, bëgg ma si waxoo ju bëri. Tëjee place bi nga ñuy dem.
Wuy ma, wuy ma, xam nga nu ñuy def, xaaral ma baara bayal la. Ba këtë ba këtë eh.
Sa yëf dar nopp yi mooy lan? Oh, demal nga ñëw ñu dem. Moo mën a jënd yow.
Damay dem.
Eh, mu gaaw.
Ah.
Mu gaaw.
Boobu yóbbu am li ma réew mi.
Ah, ma laa doo de, ndax loolu sama liggéey.
Constitution réew mi lu ci manqué yow la. Ñun c'est le gardien du temple te nga ma ba ma yegg li rek.
Sëñ bi, nee naa sa mbiru dar nopp bii bu ma ko wax, awal nii, sama liggéey laa ne.
Nga bàyyi ma baara mbayal la rek yow tamit nag, ba këtë ba këtë.
Daa bu ma mën a teel a xanaa.
Ah déet, nan dem.
Waa teg ci. Mu gaaw, aja aja aja.
Mu doon nag.
Dafa doxalu tànk.
Band band nga xam ne réew mi daa am loi, réew mi dafa am yoon. Nooy jaay marchandise mu mel nii, amoo registre de commerce, amoo ni ne yaa dëkkoo ci dëkk bi. Xam nga ne bokkuma ak yow. Commerçant yi mag yi, li ñuy def dañ koo teg ci yoon. Waaw, waaye yor sa taabal ju ndaw di concurrent ak borom taabal ju mag, foo ko foo jëm? May wax ma naan ma bëkkata bëkkata para mbay bëkkata bëkkata. Xam nga ne loolu du bëkkata. Xanaa kay nga ne bëkkata bëkkata para mbay bëkkata bëkkata para mbay nii ne yaa rëgg rëgg jaaykat bi nga.
Vite fait moo leen di may waaju baax.